Asalaamaaleykum mbokk yi, seen mbokk Ibrahim Touré mu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar lu baree bari, di leen dalal nag ci émission bii nga xam ne ñu ngi ko tuddee Lu ci Yàlla ji wax. Mu nekk émission boo xam ne képp koo xam ne day wax ci wàllu diine, di wax naan lii Yàlla moo ko jàngale, wala lii mu ngi ci téereb Yàlla, wala sax naan lii lislaam moo ko jàngale te nekkul fenn ci téereb Yàlla, loolu lañ fas ne leeral ñépp ba xamal leen ne ñii li ñuy wax bokkul ci diine Yàlla, nekkul ci téereb Yàlla. Xëy na nag mu nekk ci diine nit ñi wala ci téere nit ñi. Émission bi jiitu nag tey dafa am ay éléments yu ñu leen indil, su ko defee ñu déglu bi jiitu, ñu dog a ñëw nag ci laaj yi ci kàttanu borom bi subhaanahu wa taala.
Am na beneen laaj bu fi ñëw.
Waaw.
Xam nga barki démb da nga laaj ñu àtte ci wàllu koo xamante ni wàllu sëy la woon. Ñu wax ni doomu njaaloo du donn. Loolu am na ku ma woowaat mu ne ma dafa dégg ci diw mu wax ni dafa day donn, day nangam, bu fekkente ni papaam daf ko adopté, daf ko nangu, daf ko nangam. Dama bëgg mu leer ni ñun li ñuy wax Yàlla subhaanahu wa taala moo ko wax. Du suñu papa moo ko wax, du suñu maam moo ko wax, du ñun ñoo ko wax.
Du suñu sëriñ tam.
Du suñu sëriñ. Boo demee ci suuratu nisaa yi, yuusikumullahu fi awlaadikum li dakari, di nga ci fekk ñiy donn. Boo demee ci risaala yi nga xamante ni mooy tere donn, yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax, te Yàlla moo ne yonent bi lu mu leen jox jël leen, lu mu leen tere bàyyi leen. Wala du zina, muy doomu njaaloo, l'islam reconnaîtreul pour muy donn papaam. Dina donn yaayam, yaayam dina ko donn, waaye du donn papaam, papaam du ko donn.
Alhamdulillah. Ginnaaw bu ñu dégloo élément bi nag, laaj bi nga xam ne moo samp ñu ngi ko jëmale ci Seex Mbàkke Saaxo. Waa Seex Mbàkke Saaxo, jëmm ji lii mu wax ne mu ngi ci alquran ba yebal ñu ci sóoratu Nisaa yi ci aaya 11 bi, ndax ci dëgg-dëgg lii Yàlla moo ko jàngale wala lii ci diine nit ñi la nekk?
Asalaamaaleykum, macha Allah Ibrahim, maa ngi lay nuyu bu baax, di sàkk bu baax, maa nga nuyul ma ñëpp, macha Allah. Waaw, lii nga xam ne moom nga laaj nag ci kii, li nga xam ne moom la wax ci li ñuy wax doom bu judduwul ci yoon, ñu di ko faral di wax comme li ñuy wax doomu njaaloo. Li mu wax ne Yàlla jàngale na ci alxuraan ne kooku du donn, loolu nag dama ragal ne njuumte la ci moom, rawatina sax ci aaya bi nga xam ne moom la joxoñ. Ndax aaya boobu nga xam ne moom la joxoñ, moom jàng na njëlbeenu aaya bi, te njëlbeenu aaya bi rek leeral na wax ji. Li mu wax ne yuusikumullahu fii awlaadikum, Yàlla ji dénk na leen ci seeni doom. Léegi nag ndax foofu Yàlla dafa xaajale doom bu juddu ci yoon ak bu judduwul ci yoon? Ndax Yàlla da koo xaajale? Ndax Yàlla dafa xaajale doom bu juddu ci yoon ak doom bu judduwul ci yoon? Yuusikumullahu fii awlaadikum, Yàlla ji dénk na leen ci seeni doom. Ça veut dire que képp koo xam ne leer na nàññ ne sa doom la, lu mën a xew dalay donn. Képp koo xam ne leer na nàññ ne sa doom la, lu mën a xew dalay donn. Ndax soo reconnaître ne kii yaa ko jur ci jamono sax, rawatina fi jamono jii toll, nga xam ne science toll na foo xam ne li ñuy wax ay test ADN nag lépp ñoo ngi koy def, nit ki ku mu jur ak ku mu jurul mënees na koo xam. Kon moom la muy wax loolu nekkul alxuraan. La téere di jàngale, la muy wax ci fiq, la muy wax ne yonent bi wax na ko, loolu li mu waroon wax mooy waxal nañ ko yonent bi, ndax yonent bi moom toppul woon lu dul li ko Yàlla wax yu, te Yàlla wax yuwu ko ne doom bu judduwul ci yoon du doon. Ndax li am solo sax nit ki war koo xam mooy concept doom bu judduwul ci yoon sax moo amul ci alxuraan. Doom moom ci alxuraan doom rek la fa. Doom moom ci alxuraan doom rek la fa. Yàlla indiwul ñuy wax doom bu juddu ci yoon ak bu judduwul ci yoon, loolu amul ci alxuraan. Yàlla li muy tere mooy njaaloo. Moo tax àtte yi mu indi ci alxuraan ci ñi nga xam ne dañoo njaalo ñoom lañ koy teg. Àtte yi nga xam ne moom la Yàlla jàngale ci alxuraan ci ñi njaalo lañ koy teg. Waaye doom ja moom amul lenn lu Yàlla jàngale loo xam ne dañ ko ko war a teg, wala boog amul lenn loo xam ne dañ caa mën a sukkandiku ci alxuraan ba ne léegi dañ koy xañ loo xam ne àqam la. Moom aaya ba mu tudd rek Di yuusikumullahu fii awlaadikum fa mu yem, yuusikumullahu fii awlaadikum, Yàlla ji dénk na leen ci seeni doom, loolu rek doyoon na sëkk. Kon su leeree ne nit ki kii doomam la, lu mën a xew day doon. Su leeree ne sa doom la, lu mën a xew da ngay doon, ndax sa doom la, te Yàlla loolu leen dénk ci seeni doom.
Alhamdulillah, macha allah, Cheikh Mbacke Sakho, tontu bi leer na naññ. Kon fi mu toll nii ñëpp xam nañ ne kii li muy wax nekkul fenn ci téere bi Yàlla. Ñu dugal deuxième élément bi, moom it ñu déglu ko, incha allah ñëw ci laaj bi ak tontu bi.
Doom ji nga xam ne ji masalan dafa judd ci biir sëy, te ñu xam xel baay bi xam ko, ndey ji xam ko ne ndey ji dafa jàdd, kooku kenn waxaalew ko, kooku moom boroom xam-xam yépp ànd nañu maase sukkandiku ci benn xadis, al waladu lil firaash boobu ngeen di dégg, walil aahiri al xajar. Nee na doom ji daal ci sa buum la juddoo, yaa ko moom, ci sa lal la bokk. Su fekkee ne nag judduwul ci sëy, maanaam ku jigéen ki amul boroom kër, jumhurul ulama ànd nañ ci ne duñ ko delloo ca baay ba, duñ ko du donno.
Alhamdulillah, ginnaaw bu ñu dégloo ñaareelu élément bi, jëmm ji nag li mu wax lu yéeme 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 la. Buñ déggee wax ji bu baax, moom daf ne genn góor a ngi nii goo xam ne takk na soxna ba ñépp xam ne takk na ko, waaye nag soxna si réglewul, moo ngi dox di dem di dem ba indil ko doom joo xam ne moom góor gi wóor na ko ne juru ko, waaye comme nag ci biir sëy bi la doom ji amee rek, doom jooju day donn. Léegi nag góor googu moom it dem na gis beneen jigéen boo xam ne takku ko, jaxasoog moom ba doom juddoo ci, mu leer ko ni kii doomam la, ñu ne ko googu du donn. Ndax lii lu Yàlla jàngale la, Cheikh Mbacke Sakho, wala lii ci diiney gaa yi rek la nekk ba tey?
Waaw kay, macha allah Ibrahim, sa laaj bi sax laaj bu ama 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 am solo la. Mu doon laaj boo xam ne ni nga ko laajee rek, képp ku am xel tey xelaat dina xam ne lii moom dafa yenuwul sax maana. Boroom xel mu sell képp mënu koo nangu. Muy lan? Waa ji am na soxna, ñu ne soxna si di jàdd ba am doom ci biir sëy bi mu ne, te boobu mu ngi ci sëy. Boroom kër gi xam na ne moom jurut doom ji, ñu ne ko waaye comme doom ji ci sa lal la rek, maa sa lal la juddoo, kon doom ji yow yaay ko moom. Waaye léegi doom ji nga xam ne nag waa ji moom leer na ko ne moom moo ko jur, ñu ne ko kooku moom yow amoo ca wàll, yow kooku du la donnu, doo ko donnu. Waaye kii nga xam ne yow leer na ne yow juróo ko, sa soxna moo dem di dox ci loo xam ne waru caa dox ba indi doom ji, ñu ne la léegi yow doom ji lu mën a xew dalay donnu ndax ci sa lal la. Maanaam léegi kon ku jigéen ki moom su demee indi doom feneen ci biir sëyam, boroom këram da koy nangu, da koy jël jàppee ko ab doomam. Waaye boroom kër gi moom su génnee lijjanti feneen moom it ab doomam, moom doom jooju du ko doon. Kon daal léegi ki nekk ci sëy bi moom mën naa dem defi lu jaar ci yoon indi doom, te su boobaa doom jooju dañ koy adopté, jàppee ko doom muy donnu ki nga xam muy donn koo xam ne du baayam. Waaye ka nga xam ne moom xam na baayam, baayam xam na ko bu wér, baayam nangu na ne mooy baayam ci bu leer, kooku moom du donnu baayam, baayam du ko donnu. Àtte bi kan ku am xel moo ko mën a dégg nangu ko. Àtte bi ni nga ko waxee lu leer, képp ku ko dégg rek di nga xam ne lii moom diine nit ñi la, du lislaam, du diine Yàlla. Diine Yàlla, Yàlla moo ci yoonal. Te xam nga nit ñi, même ki nga xam ne moo ciy wax ci élément bi, comme niñ koy waxee jamono bu ne mii moom ak ñëpp ñu mën a doon, li ñuy wax ne lii victime rek lañ ci ñoom, ndax luñ leen indiloon la présenté leen ko ne leen mooy diine, te fekk njàngaleem lu ñuy wax ahlu sunna wal jamaa la woon, nga xam ne ab idéologie la bu sosu woon ci biir diine, nekkoon ci ëttu buur yi, Yu baree baree bari ñu dugal ko ci diine, di ko sosal yonent bi naan moom moo ko wax ak moom moo ko def, ngir bëgg a légitimer ay mbir yoo xam ne ay mbiru politique rek la woon. Waaye lu ëpp ci nit ñi xamuñ ko. Te ñi nga xam ne it dañuy wax ne ñoom ñooy boroomi xam-xam yi, comme kii ni muy waxee naan jumhurul ulama, yooyu ñuy wax noonu, loolu du argument ci diine. Jumhurul ulama nee nañ loolu du argument ci diine. Diine lépp lu ci waay di topp ci preuve la ko war a teg, te preuve yi kenn koy wàcce mi Yàlla. Te lii mu wax nii te téere yi jàngale ko, lii maa anzalallahu biha min sultaan, Yàlla wàccee wu ci benn preuve d'autorité, benn preuve d'autorité amu ko ci alquran. Ne li ñuy wax waladu lil firaash, loolu amul fenn fu ko Yàlla jàngale. Soo demee nag ci seen téere yi ñoom, lu mel ni téere Muslim, ñuy wax naan Abu Hurayra moo nettali lu mel noona, waaye loolu du alquran. Te li gën a doy waar sax mooy Yàlla dafa am lu mu wax ci lii, te ñoom du ñuy bàyyi xel alquran, duñ koy seetantal. Alquran mën nañoo jàng mokkal ñëw jàll, waaye duñ koy seetantal. Lii Yàlla wax yu leer la ci wax ci doom joo xam ne ku góor ki da ko adopté te xam na ne moom juru ko. Loolu Yàlla lu leer naññ la ci jàngale ci alquran. Nañ dem ci lu mel ni suratu Ahzab, ñu dem ci ñeenteelu aaya bi ak juróomeelu aaya bi, aaya 4 ak aaya 5 suratu Ahzab, muy surat 33. Yàlla dafa wax ne maa jaala allahu li rajulin min xalbayni fii jawfihi wa maa jaala azwaajukum allaati tadhaharuuna minhunna ummahatikum. Yàlla da cay teg ne wa maa jaala adhiyaakumu abnaakum, wa maa jaala adhiyaakumu abnaakum. Loolu rek jeexal na wax ji. Yàlla mu ne moom deful ñi ñu leeni woowee yéen seeni doom, mooy ñi ngeen adopté yéen seeni doom. Yàlla mu ne deful ñi ngeen adopté seeni doom, mooy ñi ngeen adopté duñ seeni doom. Léegi ku dul sa doom naka la lay doonnoo? Waaye ki nga xam ne leer na ne yow yaa ko jur, te Yàlla wax yuusikumullahu fi awlaadikum, Yàlla ji dénk na leen ci seeni doom, te yow xam nga ki nga jur ak ki nga jurul. Kii moom mu leer na ne yaa ko jur, waaye bi ngay moom bi muy juddu yaayam takkoo ko woon, te yow leer na ne yow yaa ko jur, ñu ne la kooku moom du la doon. Kii nga xam ne yow leer na ne yow juróo ko, ñu ne kookoo lay doon. Léegi loolu naka la mën a doonee diine Yàlla, naka la mën a doonee njàngaleem Yàlla? Te Yàlla wax fii ne wa maa jaala adhiyaakumu abnaakum, ñi nga xam ne dañ leen koy woowee mooy ñi nga xam ne da ngeen leen a adopté, ñooñu Yàlla deful ñu nekk seeni doom yéen. Yàlla teg ci ne zalikum xawlukum bi afwaahikum, mu ne loolu yéen seen wax la, loolu seeni wax la ci seen gémmiñ. Koo xam ne yow leer na da nga ko adopté juróo ko, ngay wax naan sama doom la, Yàlla mu ne loolu seen wax la rek ci seen gémmiñ. Wallahu yaqulu alxaqa wa huwa yahdi sabil, Yàlla moom dëgg lay wax te moom mooy ginde ci yoon wi. Yàlla lum ca teg nag loolu ndigal la. Kon ñiy wax na waladu lil firaash, comme ni ko téere yi jàngale, di wax naan ku góor ki kooku da ko war a donn ndax ci lalam la juddoo, dëkk naa dañoo gisul aaya bi udduhuhum li abaihim. Te lii am na ci réew mi de, lii nii yaatu na. Da ngay gis ñoo xam ne dañuy gis lu mel noonu, seen soxna am doom joo xam ne ñoom leer na leen ne ñoom juruñ ko, ñu téye ko jàppee ko seen doom. Ngir lan? Loolu nga xam ne moom la ñuy wax ci téere yi. Ngir loolu nga xam ne moom la ñuy wax ci téere yi. Te lii am na, te Yàlla jàngalewul loola. Yàlla dana udduhuhum li abaihim, woowee leen ngir seeni baay. Mooy ñooñu nañ leen woowee seeni baay, yéen juróo leen ñooña, woowee leen ngir seeni baay. Suñ borom teg ci ne huwa aqsatu indallah, mu ne loolu mooy gën ji yemale fa Yàlla. Ñooñu suñ leen woo nañ leen moomale seeni baay. Yàlla mu ne loolu moo gën a, loolu mooy gën di yemale fa Yàlla. Mu teg ci ne fa in lam taalamu abaahum fa ixwaanukum fi diin wa mawalikum. Su fekkee ne yéen nag xamu leen seeni baay ñoom, mu ne kon seeni mbokk lañ ci Maanaam ci diine di seeni àndandoo. Kon seeni mbokk lañ ci diine di seeni àndandoo. Yàlla teg ci ne nag wa laysa alaykum junaaxun fii ma axtatum bihi. Yàlla nag mu ne du aay ci yéen li nga xam ne da ngeen cee juum. Su fekkoon ne yow kat soxna si am na doom, yow nga jàpp ne yow yaa ko jur te fekk ne juróo ko, te soxna si moom xam ne xel ne yow mii juróo ko, yow nga jàppee ko sa doom ndax jàpp ne soxna si jàddul demul fenn, kon loolu ci njuumte nga ko def. Suñ borom mu ne loolu kon du aay ci yow. Mu ne nag walakin maa tahammadat xulubukum, waaye mu ne loo xam ne nag da nga koo def te yow sa xol tay ko. Nga xam ne kon ñaari atay doon benn, li nga xam ne da nga koo def ci njuumte ak li nga tay def ko. Te ñii li ñuy jàngale mooy yow yaay tay def ko, yow xam nga ne ndaw si doomam ji yow juróo ko, moom it xam na ne yow juróo ko, ñuy la léegi yow sa doom la, yow nga tay ko nangu ko. Loolu nag suñ borom bokkul ca la muy jéggale, ndax walaysa alaykum junahun fi ma axtatum bihi, waaye lu mu ca teg walakin ma taammadat xulubukum, waaye li nga xam ne seen xolo ko tey. Mu teg ci ne nag wa kaana allahu gafuran rahima, mu teg ci ne nag Yàlla ji moom jéggalaa koon la te it kuy jagle yërmande la. Kon koo xam ne da nga nekkoon ci situation boobu wala nga doon dund loolu, aaya bi soo ko gisee la nga nekkoon da nga caa war a dellu ginnaaw. Su fekkee ne doom ji Yàlla dafa dogal na mu leer na yow yaa ko jur, yow da ngaa war a xam ne kii moom lu mën a xew dalay doon. Su fekkee maanaam donte takkoo yaayam sa doom la, ndax Yàlla wax yuusikumullahu fi awlaadikum, ci seeni doom rek la wax. Kon ku mu leer na sa doom la dalay doon. Ki nga xam ne nag dañuy wax ne kooku waladu lil firaash, muy àtte boobu ñoom ñuy wax, maanaam di ci taqal yonent bi wax jooju ñuy wax noonu, ki nga xam ne moom gis na aaya bii te Yàlla dogal mu nangu woon loola ngir lañ ko waxoon ci téere yooya, na xam ne loolu bokkut ak li Yàlla jàngale, mu dem tënku ci li Yàlla jàngale. Kooku suñu xamee baayam nañ ko woowee baayam, suñu xamul baayam ñu xam ne suñu mbokk la ci diine di suñu àndandoo, waaye nag du suñu doom. Kon loolu mooy li nga xam ne moom la Yàlla jàngale, te Yàlla téereem dafay lu leer naññ, mu doon loo xam ne lenn lu ci ne nit ku mën a doon ku ne mën nga koo vérifier gisal ko sa bopp. Te su boobaa yow yaay xam ne liñ ma doon wax démb ak liñ ma jàngaloon démb ci téere yi bokkut ak li Yàlla jàngale. Te Yàlla moom li mu jàngale day lu leer, te képp ku am xel ku ne soo ko déggee sam xel da koy nangu, mu doon lu leer naññ. Ndax lu mën a xew yonent bi moom Yàlla ci boppam da koo setal, nga xam ne moom ci boppam Yàlla moo ko waxloo ci biir Alxuraan ay yoon, moom mu wax ne toppul woon lu dul li ko Yàlla wax yu. Li ko Yàlla wax yu nag mooy ab téeréem, lépp loo xam ne dañ ko koy waxal, rawatina sax mu doon loo xam ne day ñëw di waroog téereb Yàlla, ak ku ko mën a wax ak téere buñ ko mën a bindiit, loolu moom wérut ci lu amul benn sikk sàkk. Macha allah, jërëjëf, kontaan nañ loolu.
Alhamdulilah mbokk yi, macha allah, Cheikh Mbacke Sakho, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax ci tontu yu leer yi te it tënku rek ci téereb Yàlla bi. Mbokk yi, kon lii moo nekkoon seen émission lu ci Yàlla wax. Ñu fas ne ko ànd ak yéen jamono bu nekk ci lépp loo xam ne rek ñu ngi koy waxal borom bi subhaanahu wa taala te nekkul lu wér ci téereem. Ñaari éléments yi ñu leen indiloon tey nag mu ngi noonu. Bu njëkk bi, dégg ngeen li nga xam ne moom la kooku saxal, nee na doom joo xam ne sosowut ci biir sëy du donn, te loolu amul fenn fu ko Yàlla jàngale. Yàlla moom li mu xamle rek mooy doom rek la wax, képp kuy doom rek am na cër ci li nga xam ne moom la fi wayjur yi bàyyi ginnaaw bu ñu faatoo. Beneen bi mooy ñaareelu élément bi, dégg ngeen kooku moom moo ci gën a yéeme. Moom li mu saxal moom nee na ki nga xamante ni dafa takk soxna, soxna si nekk taxawaalukat ba indil ko doom, nee na doom jooju day donn. Waaye nag ki nga xamante ne nii ni takkul, maanaam dem ci mbedd mi ba indi fa doom te doom jooju nekk doomam, nee na kooku moom du donn. Donc kon daal gis ngeen ko, mu nekk lu doy waar a doy waar. Jamono bu nekk nag lépp loo xam ne rek dañ koy sosal Yàlla wala di ko sosal diine ji, ñun dinañ ko leeral ci kàttanu Yàlla ba mu leer naññ, ba xamal leen li nekk ci téere bi Yàlla ak li nga xam ne ci téere yi gaay yi la nekk wala ci diine gaay yi. Jërë ngeen jëf mbokk yi, seen mbokk Ibrahim Touré, asalaamaaleykum.